Kon nee woon noonu dafa am solo lool moom joxe ci biir weeru koor, ba sax ni ko suñu borom defee rek dana dimbali nit ki moo xam ne war naa dimbalee. Léegi nag dimbalee googu joxe ci sa alal dafa yomb lool ci weeru koor te yool bi bari lool. Ba sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis boo xam ne nee na képp koo xam ne dogal na aji woor dana am yool bu toll ne ki woor li mu am. Man fattara saiman fa lahu mithlu ajrihi. Léegi nag loolu ni mu rëyee ku nekk war na ko bàyyi xel. Beneen bi tam la ca gën a yomb mooy Yàlla dafa jàpp ndal yool boobu. Am na ci sax boroom xam-xam yu baree bari nee ñu dogal gi mooy ñu dem ba naan jot, maanaam ba dog jot, nga jox ko lu mu doge kooram, donte doomu tàndarma la wala guuxu ndox sax la. Su fekkee nag jox nga ko nag mu lekk ba suur nag, kon falillahi alhamdu wal minnatu da caa dàqe. Waaye foofu day wone yërmande ji ma tuddoon sànq gi Yàlla def ci diine ji lépp, ba nga xam ne ku nekk dana mën a def dara. Moo tax itam sénégalais yi ñu dégg diine lañ wala boog ñu bëgg diine lañ. Soo gisee soo génnee ci weeru koor ak jataay yooyu nga xamante ni moom la ñuy taxaw ci defar ay ndogu, ci tàngal ay café wala la muy àndal ngir nit ñi dog, loolu day loo xamante ni lu am solo la te ñu baree bari mën nañ cee jariñoo. Du caagi ne ku ñàkk kese, kuy dox te eggagul jëm këram, doonte da nga koo jox rek daggitu tàndarma mu dogoo, dugg nga ca biir. Loolu nag lu rëy la, lu am solo la, ndax day loo xamante ni day indi yëgante ci biir askan wi. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn communauté, ñoo bokk wenn xeet, ñoo bokk wenn askan muy askanu lislaam. Loolu di benn. Bi ci des itam day rattaxal diggante yi muy ñaar. Ñetteel ba nag loolu nag mooy maanaam taawun, mooy maanaam solidarité. Li ci amoon gën a am solo nag mooy su weeru koor wi jàllee, élan de solidarité boobu continuer, ak itam xeeti déggiinu diine jooju ak xeeti bëgg diine jooju mu wéy, ndax dafa mel ne koor bokk na ci li muy jariñ mooy ab lël la ngir nit ki gën cee mën a defar li des ci weer yi ci des, ndax loolu mooy tax ba mu sax ci ndigal yi, bàyyi ci tere yi, te loolu mooy maanaam ragal Yàlla dëgg-dëgg gi sunu boroom dige ci koor ba ne la'allakum tattaquun. Kon joxe ci aw ñam lu baax la lool, waaye aw ñam itam lay jëndu ñam aw ñam la, lay jëndu ñam aw ñam la. Jërul xeeb dara, loolu lu mat a bàyyi xel la ci biir. Jërul xeeb dara, lu mu néew néew jërul xeeb, ndax Yàlla miy joxe moo séddale wërsëg yi, moo ko def ni ki mu ko neexe. Alxuraan wax na ko: nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajaat. Yàllaa ko def, ñii am lool, ñii xaw a néewle lool, ñii daanaka amuñu dara. Waaye ku nekk ci nit ñi mën nga cee joxe dara loo xamante ni dana la amal njariñ su ëllëgee. Léegi nag loolu mel na misaal dana ci doy. Am na ci alquran fi muy waxe ci suratul insaan, ñoo xam ne joxew ñam la ñuy def te soxla nañ ko wala boog bëgg nañ ko. Wa yut'imuuna altaama ala xubbihi miskinan aw miskinan mooy bu njëkk bi. Miskin mooy kan? En tout cas su dee ci suñu fiq maliki mooy ku amul dara daanaka, nga xam ne amul sax dépense suba. Su moom moo gën a foor safla, moo gën a néew doole, moo gën a ñàkk faqiir ci sunu ngir. Wa yatiman mooy jirim, wa asiran ak koo xam ne dañ koo jàpp. Ñooñ soo ko gisee ba ci biir rek mooy ñi nga xam ne néew nañ doole te amuñu. Waaye nag la tax ñu di ko def, benn ala xubbihi, soxla nañ ko.
Lu mat a bàyyi xel, am na ci kër yoo xam ne, ngeen jégal ma su fekkee ne wax ji xaw naa ñagas wala mu sant Jaxate, su fekkee ne am na ku ñëw di ñaan ab donga wala yu mel noonu, dañ naan ko xaaral ba ñu noppi, te lu xoromu la. Nga xam ne dañuy xewlu ba mu des ñu jox ko ko. Dëgg la, jox ngir Yàlla la, dana ci am dara, waaye bokk dëgg bu mat bi, ndax Alquran dafa wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Waaye loo dem ba suur ba nga xam ne denc ko wala wetti ko moo ci des, nga doog ko joxe, dana amub yool, waaye mën na fee ëpp. Moo tax mu ne wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskin ak yatim ak asir. Lu mu ca teg mooy defiin wi ak lu tax. Innama nut'imukum li wajhillah, innama nut'imukum li wajhillah. Nun daal li tax ñuy def Yàllaa tax, bañ leen di jox Yàllaa tax, soxlawuñ ci aw tagg, ragaluñ ci aw xarab. La nuridu minkum jazaan wala shukura, ndax ëllëg yawmal qiyaama tax. Moo tax gis nga la ci seen borom faye, fa waqaahum allahu sharra dalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xarira. Kon lu am solo la loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Weeru koor itam gën a taqaloo ak joxe ngir Yàlla, ba tax am na ci faratay asaka joo xam ne ci weeru koor la aju, moom la ñuy wax muurum koor, te mu war bépp jullit bu ko man, doonte day doog a juddu. Te lu am solo la, ndax day firndeel li ma tàmbalee woon, mooy weeru koor dafa jokkoo ak saraxe, dafa jokkoo ak def ngir Yàlla. Jullit bu mënti doon, su fekkee ne moo xam ñi wax ne muurum koor mi ngi war ci su jant bi sooyee wala su jant bi fenkee ci bisu ayit bi, képp la war, kuy doog a juddu war na ko, mu war kilifaam. Ñaar am ci bis bi mooy korite gi ngir mu neex, ngir jullit ñëpp yëgandoo feet gi ba ñu ñàkk du ñu génn di yalwaani. Beneen am ci mooy ki koy def moom ci boppam day mel ne da koy raxas ci mboolem rëcc-rëcc yi nga xamante ni amoon na ko ci weeru koor wi, nga xam ne su ko génnee Yàlla mën na koo jéggal rëcc-rëcc yépp, su ko defee mu yóbbu ab yoolam. Loolu Alquran di wax: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Loo sell gi ak raxas gi feeñ na ci, texe gi itam feeñ na ci, ndax sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax ci Alquran: qad aflaha man tazakka. Nee ñu loolu li ko tax a jóg mooy muurum koor moo tax mu jóg. Qad aflaha man tazakka, ki génnee asaka kooku texe na. Te baatu zakaat rek li muy firi, zaka sell lay firi, sell ak set. Moo tax ñuy wax tazkiya sax ba ci suuf yanke yi. Nga xam ne sunu borom baat boobu la jëfandikoo ne ku def loolu mu génnee asaka yi, lu mu ca teg qad aflaha, texe na. Kon benn koor gi rëcc rëcc yi ñu jéggal ko, ñu jëlal ko, ñu jëlale ko. Bi ci des mooy mu texe benn yoon. Te xanaa ab jullit lu mu sonn sonn ci mar ak xiif, su amee texe fàtte na ko. Loolu li teew sama xel la sëñ Musaa Ka doon wax ci sëñ Tubaa ca géej ga, demoon na ba amut muurum koor, nee na ba naan xuruufi qad aflaha man tazakka la daam defan muuram koor qad zakka. Kon farata la wala boog waajib la daal, lu war la ci bépp jullit ku ko man ku ne. Incha allah taala. Kon ñu ngi jégalu di yamale foofu. Asalaamaaleykum.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، نتحدث اليوم عن ركني الصوم. إذا كان تسمم بعد الفجر فلا صيام له، لقوله عليه الصلاة والسلام: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. ثانيا، الإمساك عن جميع المفترات من الفجر إلى غروب الشمس، لقوله سبحانه وتعالى: Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajri summa atimu siyama ila alleyli. Wa yajduru bina an na'lama anna siyama la aw jahila alayka العمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: رب قائم ليس له من صيام، رب صائم ليس له من صيامه إلى الجوع، ورب قائم ليس له من قيامه إلى السهر. إخوة الإسلام، الصيام يجب أن يكون وسيلة لتقوى الله سبحانه وتعالى ومراقبته، والعبد الخديم عن كل كلام وكل فكرة ردية كما تركتم أكلا وشربا علما. ربنا تقبل منا أعمالنا وأقل عنا أثراتنا وكفر عنا سيئاتنا إنك مجيب دعوات. Sañ yaakaar naa ne gis nañ ñu bari, gis nañu xew-xew yu rëy yi nga xam ne mooy xew fi mu toll ca Xuds, muy xew-xew yoo xam ne def wu ñaaw a ñaaw la, ndax nit kuy julli nga ñàkk fekk ko fa muy jullee di ko puus génne ko wala nga yeew ko foofa, loola xam nañ ne loolu lu metti la. Li ko def nag mooy nañ gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañu suñ muy jàppale ci li nga xam ne moom lañ war a nekk. Loola nag weesuwut ni nga xam ne ni la suñ boroom waxee woon jullit na ka annahum bunyaanun marsuus la ñu war a nekk, dañoo war a nekk benn, bokk ak jublu, bokk ak bëgg. Waaye bu fekkee ne am na yeneen yu ci dugg yoo xam ne bokkut ci li nga xam ne moo war a nekk suñ diggante, bu boobaa itam suñ borom moom ku maanu la, dañuy bàyyeeg yooyee yiñ ci dugal te yooya du ñu jariñ ba mukk. Kon tax suñ bàyyi nu xel lu tax itam mu jàppale nu ni mu ni war a jàppale. Kon Yàlla nañu suñ borom di gën a dimbale bañ gën a xam ne ak njullit doonut ay wax, waaye ay jëf la ak pas-pas. Ma wax ko maanaam jëf la ak pas-pas. Wax sax munta ñàkk, ndax am na yoo xam ne wax a koy def, waaye nag ñu xam ne li ci gën a jëmm boo jullit julliloo itam te ci jullit gi nekk ci yow, loola joru suñ borom. Lu ñor suñ borom mooy li nekk ci suñuy xol. Yàlla nañu suñ borom dimbali nag suñuy xol jàpp li nga xam ne moom la war a jàpp, suñuy cër di jëfe li mu war a jëfe, ñuy wax li ñu war a wax ci niñ ko war a waxee. Loolu suñ borom mën na ko jàpp na, Yàlla nañ ko defal. Ginnaaw loolu itam ñuy tàllal suñuy loxo di ñaan suñ borom bi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man-man te mooy borom sañ-sañ, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk, nekkal Serigne Touba, te xam nañ ne nay def ci lislaam nga def ko ci defee kawe sa njot te ànd koog ña nga ko war a àndal te dañ ci ngërëmu suñ borom. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko. Ginnaaw loolu nag, ajjuma ji weesu ñu ngi doon waxtaanee maanaam li nga xam ne ki war a woor mooy kan ak Ban waxtu lay tàmbulee, yan jamono la ñuy tàmbulee woor. Loolu lañ waxtaane woon ci àjjuma ji weesu. Waaye nag tey jii ñu ñëw ci li nga xam ne dañuy wax te def ko defal sa borom te defewu ko ni mu ko bëggee, yaakaar ca pay moom mën naa am ndax yërmande suñ borom, waaye ñàkk ko ca yaakaar itam mën na caa nekk. Kon lii tax koor wér mooy faw day ànd ak yéene. Yéene jooju nag doonu ne dama wax rek ne dégg ne weer wi faw da ngay fanaanoo yéene yi ne bu subaa fas yéene na ma woor. Loola nag li ñu ko won mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa amoo ak dog wala amoo lan lu la wóor ci war a woor ca njëkk fajar di jot, kon nee na boo wooree itam na nga xam ne koor googa doonu koor gu ñu nangu. Kon bi ci njëkk yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr summa atimu siyama ila layli. Kon nag mu mel ni nag koor moomu nga xam ne moom lañ la wax ne bi ci njëkk mooy faw da lay wóor ne koor gi dugg na. Ba ca teguwaat mooy da ngay bàyyi yi nga xam ne moom la la suñ borom tere. Bàyyi yi la suñ borom tere nag buñ bëgg jàpp, buñ jàpp ne mukk mooy ñàkk a lekk ñàkk a naan kese, waaye dafa am yeneen yoo loolu taxut mu ñëw di loo ci ku lay xool, xooloo ku lay gis, waaye suñ borom nga ca bàyyi xel ba tax lekkoo naanoo. Loolee nag lañ bëgg mu doon loo xam ne day rogalaat ci sa cër yëpp ak ci sa jëf yëpp, muy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy bàyyi xel suñ borom, xam ne ki ngay defal doonut koo xam ne kuñ mën a nax la, doonut koo xam ne mën nga cee rax dara te du ko xam. Li nga koy defal lépp xam na ko. Ñu bàyyi xel loolee. Loola nag la bëgg itam suñ jikkoo yeeg suñ melokaan yeeg suñ jëflante yeeg suñ lépp doon loolu, ñu cay bàyyi xel loolu, di ci bàyyi xel suñ borom. Loolu nag moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne arin nee na koor day du ñàkk a lekk ak ñàkk a naan képp, waaye àgg na ci doo wax ay caaxaan, doo ko def. Te itam da nga koy xamal ne ko am na yoo xam ne man sañu ma cee dugg ndax damaa nekk ci koor. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat waxaat ne képp koo xam ne bàyyi woo wax ay neen ak di ko jëfe, Yàlla amul soxla ci sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan. Beneen yonent bi beneen yoon, beneen am loo xam ne yonent bi waxaat na ko ba tey, mooy wax ne am na ñoo xam ne day ñi ngi woor ca seen koor googay jëlewuñ ci lu dul xiif kese. Am na ñoo xam ne itam ñi ngi taxaw di naan. Ndax doomu aadama am na lu ko ump, am na lu mu mënta xam, waaye Yàlla mi ñuy defal moom amul dara lu ko ump, amul lu mu xamul. Kon moom buñ koy defal nañ bàyyi xel ne moom mi nga xam ne moom la ñuy defal mi ngi jàkkaarloog ñun, te mi ngi xam li ñuy def, xam na liñ fas ci suñu xol.
xam na li nga xam ne moom la ñuy jéem a dugal ci biir te bokkut te bokku ci. Loolu lépp suñ borom xam na ko. Loolu moo tax nag kon koor li mu nu war a jàngal mooy ne mooy bàyyi digal yi, mooy bàyyi xel suñ borom ci lépp looy def. Moo xam sa digganteeg sa borom la, moo xam sa digganteeg say borom la, ndax loola mooy tax suñ borom nangu jëf ji. Looloo tax itam moom Sëñ Tuubaa mu woon nenu koor de na ngeen xel, na ngeen ànd ak seenum xel ci xam ne tëkkuwut rekk ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi woor te ànd ak nit ñi te koor googee ñuy woor amuñ ci lu dul ab xiif képp. Nee na ndax koor ay loxo, loola mooy tax koor ga doon loo xam ne koor guñ nangu la. Kon te sam xel sax moom yi ni nga woorale sa gimiñ ba lekkoo naanoo, na nga woorale sam xel ba lépp loo xam ne mooy xalaat yu ñaaw la, da nga def sa kéemtalaay kàttan bu ko xalaat, bul ko bàyyi xel ci li say jëf. Yàlla mi nga xam ne nag moo mën a dimbalee te mooy ki nga xam ne mooy nangu ay jëf, Yàlla nañu nangul suñuy jëf, Yàlla danañu jéggal itam suñuy rëcc-rëcc te lépp jéggal, te képp koo xam ne tàllal nga sa loxo ñaan ko itam dana la wuyu. Ñu ngi ñaan loolu, kon Yàlla nañu ci Yàlla suñu borom dimbale. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim wala ddallin. Walleyli ida yaxsha wannahari ida tajalla wa ma xalaqa aldakara wal unsa sanuyassiruhu lilyusra. Wa amma man baxila wastaghna wa kaddaba bilhusna fasanuyassiruhu anhu maaluhu ida taradda. Inna alayna lal-ula fa andartukum naaran talazza لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي إلى ابتغاء. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والليل والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك.
ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام